Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Muy noonu, combat bi dem na. Diggante Bébé Elton
Ñaari pata yi ñooy bëre.
Ak Africa doomu Yaraax, ndeysaan.
Ñaari pata yi.
Ñaari pata yi ñooy bëre.
Pata yi yem bari.
Bébé Elton.
Waaye Bébé Elton, waaye Yàlla may ndam.
ak Ndeysaan. Caatu Yaraax, doomu Yaraax, ndeysaan, ak Bébé Elton. Bébé Elton ak Caatu doomu Yaraax. Doomu Yaraax, ndeysaan, moo féetee ndeyjoor. Bébé Elton moo féetee càmmoñ. Moo ngemb ngemb lu féete li, ndeysaan.
Waaw, Bébé Elton da ko ne woon suma la duma la arrière pas.
Waxoon na ko, ndeysaan, sa pala.
Te mu ngi koy def.
Ndeysaan.
Bébé Elton.
Arbitre baa ngi leen di woo. Nee na ko taxawal.
Combat bi tax ci combat bi moom.
Bébé Elton, gis nga Bébé Elton ak ngemb li.
Nee naa la keroog dama leen invité plateau, waaye wàccee nañ plateau.
Xaw nañoo rey plateau ba. Ndeysaan, arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante. Doomu Yaraax, doomu Yaraax la tuddee. Doomu Yaraax cokkaas na, ndeysaan.
Bébé Elton ak ki nga xamante ne mooy doomu Yaraax.
Léegi doomu Yaraax la tuddee boppam léegi. Eh, Bébé Elton sànni na léegi. Gis nga, xam nga ni combat bi mënoon a dàq tey ci combat tey. Doomu Yaraax. Doomu Yaraax, Bébé Elton.
Doomu Yaraax nee na ko taxawal. Bébé Elton nee na ko woon du ma daw, du ma daw.
Du ma dellu benn pas.
Benn pas.
Waaye instant bi bu amul sax dina jël avertissement.
Day jël avertissement.
Arbitre bi jox na sànq avertissement verbal.
Nee na ko xam naa Bébé Elton, nee naa la da nga amul signature.
Arbitre bi sifflé waat na, ndeysaan.
Bi sifflé di nga bëri.
Di nga taxaw bëre. Mi ngi naan arbitre bi sifflé waat na, ndeysaan. Diggante Bébé Elton, Africa doomu Yaraax.
Ndeysaan, mu ngi bàyyeekoo école de lutte bii de Ndiaye. Bébé Elton bàyyeekoo école de lutte Ndiaga Sarr.
Mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu, ndeysaan. Africa ngi dox ci kawam. Wala doomu Yaraax ma ngay dox ci kawam. Bébé Elton mi ngi def ay déplacement am.
Nee na ko taxawal bëre.
Arbitre bi nee na ko taxawal.
Arbitre génn ci combat bi.
Combat de ku ci nekk li nga wax ne sa morom moo ko jëfee. Combat bi war naa neex.
Day jëlaat avertissement.
Deux avertissement pour Bébé Elton. Bébé Elton, taxawal nga bëree. Bul yàq sa combat ci lii.
Ayca Bébé Elton.
Bébé Elton doomu Yaraax. Bébé Elton doomu Yaraax. Bébé Elton, Africa mi ngi dox. Bébé Elton ak doomu Yaraax. Bébé Elton doomu Yaraax.
Bébé Elton ak doomu Yaraax.
Bébé Elton doomu Yaraax, ndeysaan. Ñoom ñaar bi nee naa liñ signé woon contrat bu ñu ko bëree woon. Combat bi moo naroon a dàq ci combat yi.
Bébé Elton nag bul fàtte daa jógee ci ñaari défaite.
Ñaari défaite, ndeysaan. Waaye signature contrat bi noonu la ko neexalee woon.
Waaye li maaru jeexee ci avertissement.
Loolu moo ma jaaxal ni am na trois avertissement de te bëreegul 5 minutes.
Lamb ji maaru jeexee ci.
Ah, lii doy na waar, ndeysaan.
Xanaa day taxaw dëggal boppam.
Waaye na taxaw, taxaw na taxaw dëggal boppam, lu mu am jël. Ndeysaan, Bébé Elton na cokkaas na léegi waaye dalul. Doomu Yaraax tamit mi ngi dox ci kawam, ndeysaan. Doomu Yaraax, Bébé Elton.
Bébé Elton ak doomu Yaraax. Ah, Bébé Elton waxuma woon lii.
Bébé Elton kay waxatu.
Bébé Elton waxoon na day taxaw dëggal boppam.
Nee naa la lim signé woon contrat su ko jëfee woon tey jii, combat bi dina jeexee ne leen.
Boo xoolee doomu Yaraax daana teg di ko déglu. Boobu ba léegi Bébé Elton may daw.
Moo ma jaaxal. Bébé Elton.
Arbitre mayaat ko chance, arbitre déet waay.
Ah waay.
Ah non, ah non waay.
Jël na quatre avertissement, ndeysaan.
Waaye ndeysaan, lii de yàq combat mbër mi nag. Arbitre bi siflé waat na ndeysaan. Bu jëlaatee beneen avertissement, combat bi day jeex. Bébé Elton, taxawal nga bëre. Waaye lii tamit dee na waar, lii moom neexul moom nag. Lamb ji warul jeexee nii nag. Warul jeexee nii. Ñu jàppante sax, waaw. Dem ardo sax wala dara. C'est la mi-temps. C'est la mi-temps ndeysaan. C'est la mi-temps. C'est la mi-temps ndeysaan. Combat bi dama jëlaat téléphone. Mu ngi noonu, arbitre bi génn waat na ndeysaan. Delluwaat nañ ci biir géew bi. Nekk ci deuxième mi-temps bi, arbitre baa ngi waaye sifflé di leen wax li règlement yi nangu. Booba léegi ndeysaan Bébé Elton day daw. Mi ngi noonu Bébé Elton ak doomu Yaraax Afrique. Doomu Yaraax moom ngeen jàkkaar lool. Bébé Elton moo féete càmmoñ ndeysaan. Di wax Bébé Elton am na quatre avertissement ndeysaan.
Bébé Elton am na quatre avertissement ndeysaan.
Am na quatre avertissement, combat bi bu jëlaatee beneen avertissement day ñàkk combat bi ndeysaan. Ba léegi nangu taxaw bëre. Nañ taxaw. Na taxaw rek dem songu ndeysaan, lu mu am jël. Lamb la. Jeex na. Waaye arbitre bi ndeysaan. Arbitre bi ndeysaan. Oh oh, combat bi ni mu jeexee neexul waaye. Combat bi ni mu jeexee neexul waaye. Disqualifié ndeysaan. Oh oh, waaye déedéet waay, déedéet waay, déedéet waay ndeysaan. Xoolal ndeysaan, mi ngi noonu tëdd ndeysaan moom Bébé Elton. Combat bi ni mu neexee, ni mu jeexee neexut. Waroon naa jeexee neneen nu dul nii ndeysaan.
Bébé Elton nee na daa sëgg noonu, nee na combat bi ni mu jeexee.
Ni mu jeexee neexul kenn. Neexul kenn ndeysaan.